Lal bi defal samay affaire, xam nga, taal sama cuuraay yaa.
Toto, Toto, mon bébé.
Ma jël orange bi.
Waaw.
Def si kii bi, si cuisine bi, ma jël orange bi nuggal ko.
Orange.
Tàngul, orange si boppam.
Orange bu ñuy lekk.
Bu ñuy lekk, my best, orange bu ñuy lekk.
Moom nga jël nga def ko la.
Ma nuggal ko comme du sedd du tàng.
Nga baxal ko.
Non, dama ko jël teg, dama ko jël kuddu teg si orange bi, teg ko ci kaw cuisinière bi.
Waaw, ah.
Fekk ma taal gaz bi.
Waaw, nga mel ni ku koy lakk ci gaz bi daal, mel ni kuy lakk jën, waa.
Merci beaucoup.
Waaw.
Mais ah, kiiwul, tàngul, seddul.
Waaw.
Ma ñëw fekk sama jëkkër may bi jugalu jugalu jugal, ma kenn xamul, man comprendre ma sax. Ma jël orange bi, mu ne ma lii lan la? Ma ne ko xaaral rek, dama gis rek te munuma la gàntu daal. Léegi comme danga dama gis rek te ma yëpp dama koy defal lépp, ma ne xaaral ma changé méthode. Ma jël orange bi, diw lubrifiant si affaire am bi, jël orange bi xaw koo dagg noonu si kaw noonu rek, moo xam am genre trou.
Waaw.
May bis bi ma jël orange bi ko def ci bagage yi, di ko ci def, di ko may bis sama jëkkër bi muy daan dafa xam. Nee na affaire bi neex na, neex na boo xamante ne.
Xam gi, xam gi, xam gi, est-ce que doo ko zirik, xarit? Zirikal ko.
Zirik du ma ko zirik.
Non, di barki rasulilaay, di nga ko zirik. Loolu moom xamloowul góor.
May bis.
Ba pare yow, coono googu yëpp, pourquoi faire?
Non, xam nga dama amoon sama benn copine law la.
Dem jëndi orange. Non, xaaral rek, dégg dégg Collé, dégg naa, dégg nañ kaa bi de, dégg nañ ko. Bu doo fi répété waat, duma ko nangu. Collé, orange nga dem jënd ji orange déjà, lekk yàq ñam baaxul. Am na ñuy dee ak xiif. Ngir Yàlla, bàyyi leen orange yi ngeen di jël di ko defee. Collé, jaay ma guerre bi laa la wax yow. Naa la dóor de. Xoolal Collé, orange la dem jëli ji. Waaye yow, lu gën a yomb nga dem jël sa œuf tenga. Yow xam nga luy œuf tenga yow?
Oh, may bis am naa ëf tenga, xam naa.
Œuf tenga yow, astuce boobu sax duma ko wax, foog ma def ci vidéo. Yow sa orange boobu du dara par rapport ak œuf tenga. Orange nga jël ko di ko kii di déjà jus wu orange boobu ngay dugal ci paxu awra ku góor keeg yooyu. Yooyu tam doy na waar di, loolu doy na waar di.
May bis yow comprendre de.
Orange bi, xarit, orange bi moom nga dagg daal di jël, mel ni ku koy mballoo ak orange bi.
Voilà.
Eh xarit, besti ngay waxal luy loolu, yow besti ngay waxal. Dama ne la beneen yoon bu ko defati, dama jël sa œuf tenga boobu nga essayé ko, di nga xam ne lépp dëgg la. Xëm boobu nag, beneen yoon boo ñëwee zirik ko.
May bis
Wàccal gaawal kii.
Ah, bu ko wàccee, sarax ma, sarax ma, sa élève laa, dama lay déglu. Maa ngi nii jël naa abonnement kii bi pour vendredi. Man yow rek laay topp.
Ah kon
Vendredi su may déglu say conseil, man sama jëkkër ñoo lay seetaan ñoo.
Eh, déggal loolu, wuyaay, ma ne ko wuyaay ci privé bi.
Billaahi wallaahi.
Mbaa bu ngeen paree di ngeen fa tëgg combat yow.
Action dégg ma de, dama dañ lay seetaan ci action waaye.
Eh Collé nag, te dooy dugg ci privé di ma ko nettali, soxor nga ah. Kii.
Man nag bon, maa ngi si privé bi nag, en privé laa nekkee, biir privé bi.
Waaw.
Sax benn copine nag bii foofu. Daal benn jour daal ñoo daje. Maintenant daal man xam naa affaire yi yëpp tamit, xam naa ko parce que ñu ngi am na benn jël bi duggoon démb, ñu ne suñu jëkkër yaa ngi si teg seen buraanee si suuf, ñu teg seen buraanee si suuf di leen déglu, xam nañ lépp de. Waaye ba ma dajalee sama copine bi daal bañ dajee. Waa ji xaw ma daal astuce boobu matière bi.
Waaw.
Man daal maa toog rek gis ma génnee bagage yi di kurtu kurtu kurtu, ma ni ii, kii de maay bési la. Man ba ma tëddee ba ma sex sexaat, ma ne ko sigil, lii yëfu maay bési la. Mu ne ma ah, yow da ngay seetaan maay bési. Ma ne ko maay bési kay, yi nga def nii moo la ko jàggal. Ma ne ko ah, mu ne moom lay topp. Ma ne ko man nag moom lay topp de, kon de dee rek ma dee rek.
Ah, ko wuy ma, ma ne ko xarit, pause.
Waaw.
Yow yaa doon maccal góor?
Déet, ku sama copine moo ma doon bàccal.
Ah.
Waaw, sama copine moo ma doon.
Sa copine yow moo sex sa awra di def yoo xamante ne moom laay wax fii.
Merci, dafa nekk ci sa type privé bi.
Léegi nga fekk na yow yaa ngi ca xolu privé ba.
Man maa ngi ci privé ba, ñaari privé yu daje.
Nga ne ko siggil yi miis naa ko. Bon nga nag.
Bari lii miis naa ko, maa ngi
Ah, yow nag yaa soxor nag. Yéen bàyyi leen li ngeen di def nag, góor ñi. Yéen góor ñëpp dinaa leen bloqué, góor ñëpp dinaa leen bloqué. Loolu am jom. Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Loolu dama am gàcce.
Lu xew?
Temps yii lee passé dama demoon sama kër goro et tout.
Waaw.
Léegi ba may dem dama soloon tay baas. Tay baas dafa séeré. Te jour bañ ne suba laay dem, li ma lekkoon dafa xaw a bari, sama biir bi daw may bis si. Mais avant may dem, dem naa vidéo si toi. Léegi ni ma demee noonu, xam nga booy nuyoo da ngay sukk genre yooyu, te robe tay baas dafa xatoon.
Waaw.
Léegi ni may sukkee rek ma daal di bàyyee foofu benn kii turut laa def.
Boo coupé ma rey la. Ah, nga ne fa prout waa.
Maa ngi sama état.
Non, yow soxla woo ree de, ree gi kay bàyyi ko ak ñun rek xarit. Yow moom ree waru la. Yow boo fi reetaane sax ñu war laa dóor ba nga tëdd. Yow dangaa war a am kersa, ñun ñoo war a ree parce que fekkew ñu purut gi nag. Ma ne ko purut gi moom ba muy xew ñoo ngi woon fii toog di kaa. Kon bu ñëwee dañoo war a ree xarit, ñooñu la ñu ree, ñooñu ñoo ko fekkee, ñun fekkee ñu ko, bàyyi ñu jël suñu wàll. Ah, dañuy ree moom. Nga purut fa waa léegi purut gi après. Muy ree.
Waaw, mais après dama xam mais waxuñu dara, mais mooy loolu xam nga rek.
Ah, mooy loolu lan xarit, waxal wax ji.
Ah, dinañ wax li ñuy wax, li ñuy xalaat kay ñoom ñoo koy xalaat seen biir waaye.
Kon kenn waxul dara.
Dañu ma garaawul, dañu day am des fois kii noonu. Mais bis ma ne taanu ma.
Wuy ma ko ci jot a sukkal noonu.
Benn tantaay ku góor kii moom laa doon nuyu di sukk di jaay jone bu forox rek bàyyeeku noonu ak tamit kii bi ni mu séeree sama yaram bi.
Nga suspendre sa cerveau bi ci biir tay ci biir yaram.
Mais mu reetaan lu waay.
Waxuma loolu de, waaye doxat googu war naa xeeñ de. Biir buy daw nga fi wax kolle ngir Yàlla rek, doxatu biir buy daw. Subhanallah.
Waaw, xawoon naa xeeñ moom, vraiment xawoon naa xeeñ. Si ba bis ma reetaan.
Ah, dañ laa rus rek de, ma ne ko dañ laa rus. Mbaa du keroog nga gëj sa kër ga?
Waaw, mais maa ngi déggante ñoom, waaye dama rus.
Lii de dañuy wax ku doxat sa kër goro gëj fa.
Bis man maa ngi coupé.
Coupé.
Kañ sama meilleur ami kii li muy wax laay dëggal, sama meilleur ami man nga xam ne moo ma xamal lépp sama sëy.
Waaw.
Xam nga nu ma def? Jaar ci suuf di sekk ak sama jëkkër lu neex. Bi ma ko gisee, xam nga nu ma ko def? Loo du ma ci xeex vi que sama meilleur ami la te xamal na ma lépp.
Waaw.
Sama téléphone jëkkër am naa ci accès.
Waaw.
Sama jëkkër kilifa la. Yaa ngi dégg ci wàllum ñaan. Ma gis seen vidéo yoo xam ne ku ko gis dar seen gémmiñ. Xam nga nu ma def? Jël sama téléphone jëkkër, dugg, bàyyi ba muy nelaw, dugg statut photo yi, statut vidéo yi.
Vidéo laalante.
Barki Seydina Muhammad, vidéo laalante dama ko statut ci sama téléphone jëkkër, tëdd jàpp sama jàmbur. Muy xaral lu neex, téléphone am di xar. Ma pare defar ko ko silencieuse. Àdduna bépp di ko woo. Bi mu xëyee suba dafa daal gémmiñam, ku nekk di ko woo naan kaan li nga def noo ko mënee, li nga def noo ko mënee, li nga statut xanaa gisoo ko. Mook sama meilleur ami te en plus sama xarit ci koñ bi la dëkk.
Du gis nga meilleur ami kii sax moo gën a dee, xam nga kële xaritu falaa falaa la, waaye meilleur ami.
Ma xam ne fii su ma fi
Waaye yaa woyu kay, c'est très bien.
Fii que sama xarit la, su ma fi tëddee, su ma dalee ba ma tas fi sama sëy, man maay perte.
Dëgg la.
Ma kër samay doom. Léegi nag gasta gasta rek.
Très bien.
Duma paas sama jëkkër ba tey ba sànq liiru ma statut ci téléphone am, mu xam ne lii maa ngi koy liir de ba tey ba sànq waxuma ne.
Ay ca rek ñuy nangu seen jëkkër yi nii ngeen bet rek. Ay ca rek.
Ngeen perte ñàkk fayda. May Am audace ne dafa yëkkati téléphone am naan day woote.
Billaay.
Moom na laajte bu wër meilleur ami na laajte kii. Na laajte kii ba tey ba sànq koñ bi mënta génn ndax ñoo bokk koñ.
Très bien.
Waa koñ bi xam nañ ko ak man fu ma jëm ñooy ànd. Lu ma
Léegi lu mu réagir sa jëkkër lu mu wax?
Ba tey ba sànq laajte wu ma ni yow liir nga ba xam liir nga sama statut.
Ñaw.
Àdduna baa ngi dëkk bi di xar.
Très bien.
Ñi naan man sa jëkkër, sa jëkkër, ma ne patt rek boole.
Très bien. Ana nag yi?
Dama demoon ba dama dem.
Ñi ñu nangu seen jëkkër yi, ana ngeen? Wuyul wuyu yaa ngi nii, ma ne ko bandi yaa ngi nii. Très bien.
Dama demoon ba naroon koo publier TikTok, ma ne non, non, TikTok peut-être man samay xarit ñu ngi fa te yenn yoo xam ne bëgguma ko, mais moom ci ay compte gam ci boppam nga xam ne ay xaritam, ay mbokkam ak ay am di jàmmam daa ñaf ndayam kii bi.
Très bien. Yow moom wuy ma, ñu bëri nee nañ am nga fi Wave, dégg nga commentaire yi. Tim topp kaa dañoo seetaane.
Dama choqué, man sama jëkkër xam naa ko ci loolu.
Waaw.
Garaawul.
Quelle vengeance.
Loolu nee naa ko man kenn du ma rey te des su dee da ngeen maa nar a rey, man ni dama leen di teg loo xam ne moo gën a nakare li ngeen.
Eh, lu am jom. Très bien.
Nag après maa ngi koy woo ba tey ba sànq booy wax ak man di layam layam ak boppam bu dijj. Ma ne ko doo wax waaye man it du ma wax de. Ba tey moom li
Aawa yaa ngi nii, ay bandi lañ. Mun ko ah, sama waa tim a ngi nii, tim aawa wuy ma, yow am nga fi ay Wave yu bari ci commentaire yi.
Ngi noonu.
Bisu la baax.
Maa ngi coupé.
Aawa yi léegi dañoo yeewu. Ana nag yi? Nag yi ñi nangu seen jëkkër ñuy jooy, ana ngeen? Wuy ma, bandi baa ngi nii.
Sama xarit boobu noonu woote, du ma ne sama xarit sax, sama ex xarit boobu noonu woote ni ko dégg naa ko.
Kala?
Ki njëkk a woote noonu naan dafa nangu sama jëkkëru tubaab bi ba yóbbu ko France.
Waa, mu ngi noonu.
Waaw, ne ko dégg naa ko.
Waa xarit, yow it di looy xullee ba ñu nangu sa jëkkër?
Eh besti, xam nga rek lu la war a genre lu la war a dal rek daf lay dal, mais man musuma woon xam ne ni que lii dina ma dal, genre dina ma def lu mel noonu.
Waaye yow, ma chérie, kii foo jaar ak moom, s'il te plaît, comme ça ñu gën koo mere. Foo jaar ak kii wàcc nii?
Besti, kii sama xarit la, ñoo doon ànd depuis temps xale.
Moom nee na xaritu falaa falaa la de, gis nga nim la beddee.
Day fen, day duul.
Ak ay
day fen. Maag moom ñoo doon ànd depuis temps xale.
Waaw.
Man daal benn jour dama demoon seeti sama benn sœur bu sëy Lac Rose.
Waaw.
Léegi ba ma demee di ko fa seeti, fa laa taseeg tubaab. Ba ma taseeg tubaab bi, man début bi genre ñemewu ma ko woon parce que man musuma dugalanteeg tubaab. Léegi ba ma tubaab bi approché, après ma koy daw mu may approché, ma koy daw mu may approché, ma koy daw. Ba si yàgg sama sœur bi ne ma mais bàyyi ko rek mu ñëw. Man ko noonu, man ñii nii d'habitude bu ñu duggee si nit yi ñuul yi juste pour fo, après ñu dem seen yoon. Mu ne ma noonu, waaye kii dama foog ne dafa intéressé wu. Après ma jox ko sama numéro, mais bés man Yàlla dafa dogal ni man sama jàng soriwul. Du coup moom moo ma doon liiral samay message.
Ndeysaan.
Xale bu góor bi lu ma bindal moom laa jox téléphone mu tontul ma ko.
Ndeysaan.
Léegi de temps en temps su may génn moom laay àndal. Des fois xale bu góor bi day ñëw bugg ñëw, xam nga tubaab dafa bëgg affaire génn.
C'est vrai.
Comme man dégguma làkk bi normal.
Ndeysaan.
Noonu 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 bés xale bu góor bi lu ma jëndal rek jëndal naa ko ko. Bu ma changé téléphone moom laa njëkk a yëkkati sama téléphone jox ko ko. Man daal dama yeew benn jour rek, comme dafa jékki-jékki rek commencé changé si man. Su ma ko woo, su ma ko nee kañ dem, mu ne dama comme ba xale bu góor bi delloo noonu, su ma ko woowee ne ko ñëwal kër ga, mu ne ma aw ma temps, damay def nii. Ndekete boobu da doon réglé ay kayitam, man xaw ma si dara. Man daal dama jékki-jékki benn jour ñu ne ma diw dem na. Man ko diw na dem na fan? Ñu ne ma diw dem na Europe. Man ko diw nu muy demee Europe te man yëguma ko? Ñu ne ah, waxu la ko. Man ko noonu waxuma ko. Ñu ne ma diw dem na. Man daal ma commencé di woo xale bu góor. Xale bu góor su ma ko woowee du jël. Début bi da doon sonné, da doon sonné, du jël. Mais après dafa dem ba léegi dootul sa sonné, ma xam ne kii daf maa bloqué.
Waaw.
Moom tamit ma koy woo mu genre daf may rejeté, rejeté, mais man boobu noonu xaw ma ni que ñoom ñaar ñoom ñoo nekk. Ma koy woo mu may rejeté, ma koy woo mu may rejeté, ma koy woo mu may rejeté, ba ci yàgg mu jël ma ne ma waa lan la, xam naa ne dégg nga lu xew waaye maa tey. Maag yow du ndey du bàyyi. Waaw.
Alxuraan kare mu tontu la lii.
Waaye mu ne ma maag yow du ndey du bàyyi, donc li nga bëgg moom laa bëgg.
Sañ na ko dangiiralee noonu noonu de.
Waaw, loolu la ma wax. Waaye nag damaa bëgg nga yéegee ko ne ko man ma ne xam nga man au moins jëndal nañ ma kër, moom dara du ko am. Yóbbu boobu noonu, yóbbu noonu, yóbbu boobu noonu mu am si moom, na ko leer ne loolu rek la am si moom.
Yow sa jëkkër daf la fase Collé.
Ah, jeex na kay. Koo xam ne mënu
Non, mais franchement nag, non, man soxor gi jigéen ñi soxorante entre ñun daf ma yéem. Non, sérieusement, je démissionne. Xarit lii la ñu naan xarit, lii moo tax nit day ragal a xaritoo. Barki rasulilaay, xoolal lii.
Lii de la ma def, lii de la ma def.
Ci sa meilleur ami ba ngeen nekkee xale ba ngeen mag. Bu doon xaritu falaa falaa sax peut-être on comprend ne jaam nga, waaye on comprend. Waaye petit ba grand.
sama xarit Man am naa ay sœurs yoo xam ne dañoo jàng, mais moom comme que sama xarit la, moom laa ci gën a wóol, moom laa doon jox sama téléphone pour muy tontanteeg tubaab bi. Mais man boobu noonu xaw ma ni que moom da doon wax pour boppam.
Ndey ndekete ay allahu akbar, ndekete boobu yow lu muy communiquer di kii yëpp moom boppam. Eh, allo, bu mu ñaar parce que mun naa la bloquer à tout moment. Oui, Aleykum salaam, ma chérie.
Merci, noo def?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien, merci.
Alhamdulillah.
My bestie, conseil laa bëggoon. My bestie, dama am sama copain fii. Gis nga fi ma lay wooyee nii. Ñu génn lu yàgg. Def nañu un an, 3 mois nii actuellement. Mais sama copain bi démb dañoo jote daal ci mal de communication entre lui et moi. Parce que dañ doon wax waxtaan yi, ma ne ko sama tonton nee na la nga jëlal ma ceinture, waaye boobu ba léegi jëlaloo ma ceinture, ci ay kaf noonu daal ñuy waxtaan.
Jëlal ma ceinture moom mooy lan, xarit? Olof boobu dégg ma ko.
Dama dëgër bopp en fait, dama dëgër bopp.
Ah, mu corrigé la daal.
Waaw, mu corrigé ma.
Ok.
Mais ci ay kaf lañ ko la laa ko doon waxee, mu ne ma non, man duma la jëlal ceinture, dama lay kurpeñ, dama lay dóor kurpeñ daal.
Waaw.
Léegi ni ñu waxee noonu rek, mu téye samay karaw xëcc, ndax man dama am karaw. Bu mu téye sama karaw xëcc xëcc, bu mu xëcc métti, ci saa si sama xol bi jóg.
Dëgg dëgg.
Parce que man dama dund violence en fait. Donc j'ai eu un ressenti bi nga xamante ne je ne pouvais pas me contrôler. Ma jël benn bouteille bi nga xamante ne foofu la ñuy di def ay jumbo ay affaire yooyu noonu rek, dóor ko ko.
Eh.
Billaay maay bestie, affaire bi ni ma ko defee sax teyuma ko. Tu comprends?
Waaw.
Bu ma ko dóoree noonu rek, mu ne ma eh yow de man ngay dóor, wax naa la buy mës a essayé dóorante ak man affaire yooyu noonu. Ma ne ko man soo ma dóoree, soo ma laalee yow, dinaa la tëj ba damm caabi bi sànni ko. Ma ne ko dootuma xoolee ti mbëggeel, dootuma xoolee ti benn suñu relation sax, dootuma ko xool. Bés boo yëkkatee sa loxo sama kaw, dinaa la dóor ba damm caabi.
Waaw.
Ba damm caabi. Tu vois?
Waaw.
Léegi may bes li ma waxee noonu, nekk moom dafa am benn frère am bi doom baayam bi nga xamante ne dafa musoon joteeg jabaram, jabaram tëj ko. Man je n'étais pas au courant de ça.
Waaw.
Mu ne ma ah ok, kon yow lii nga ma yéene, yow genre femme bi li man maa ngi la bëgg a takk, waaye maa ngi xalaat est-ce que yow nekkoo genre jigéen yooyu noonu, moo tax jusqu'à présent mënuma def premier pas envers toi. Maa ngi réfléchir di jël sama temps. Yow nga ne kon ki sa gémmiñ nga ibbi sa gémmiñ wax ma ni danga may tëj ba dama caabi bi. Dootoo xool suñu relation, dootoo xool suñu bëggeel, kon suñu diggante na fa yem, jëlal say bagage nga dem.
Ok.
Maay bestie, mu may wax loolu faalewu ma ko. Ma dem toog, ma xam ni man maa def erreur. Waruma woon génnee loolu ki sama gémmiñ, waaye maay bestie, man ko bu ma koy wax loolu, c'était juste pour menacer ko, waxuma ko woon pour réaliser ko, waxuma ko woon pour def ko.
Non, déjà da nga mer, parce que boo meree yenn saa yi da ngay wax loo xamante ne yow si sa bopp après mën nga ko regretter. Ku mer, mer moo egg foofu nit.
Ma rëccu ko, ma dem toog continuer seetaan match bi. Moom mu ngi togg lu mu war a lekk di, man ma dem toog seetaan sama match ba match bi jeex. Mu ngi continuer di wax yow kon genre jigéen bii nga tëj nit moom, man moom mënuma nekk ak yow parce que man xam naa ne su ma nekkee ak par force problème dafay am. Mais comme que yow problème su amee nga ne danga may tëj. Doo xool suñu bëggeel, doo xool suñu dara. Kon man ak yow mënatuñu nekk. Ndax problème dafay am. Ma ne ko man waxuma la waxu problème. Problème par force dafay am ci relation. Dafay am ci ñaari nit, dafay am ci diggante. Mais dama la ne bés boo essayé yëkkati sa loxo ci sama kaw, dinaa la tëj. Mais waxuma la ko sax parce que dama koy def, dama la ko doon wax pour mën a.
Waa léegi ñu avancé, ma chérie, lu xew après?
May bés loolu expliqué naa bay bëgg a dee, xale bu góor bi bëggut a comprendre, nee na bàyyi na ma.
Waaw.
May bés démb ba tey maa ngi jooy.
Waaw, mais Collé bàyyi na la, tee ngaa dem rek, yéen ñaar vous n'êtes pas compatible, ah. Ah non non non, c'est ah xarit, yéen deux caractères explosifs, lu ñu naan caractère de mooy loolu, caractère de M, pour ne pas dire affaire saaga bi TikTok tëbal ma. Caractère de M, yaa ma comprendre? MERD, voilà, mu ngi noonu nag. Caractère boobu dafa am, gis nga ñaar ñoo xamante ne dañoo am te kenn du bëgg a may sa morom, ñaar ñooñu mënuñoo bokk nekk, impossible. Mooy andi sëy yoo xamante ne maa subhanallah, soit ay dóore da ciy am, ay saaga, ay xeex, wala bu yàggee tribunal lay mujjee. Tribunal, kenn ka dem kaso, wala kenn ka ñu suuli ko, kenn ka ma nga ca kaso ba, wala yéen ñaar ñëpp yéen a nga ca kaso ba. Parce que yow gis nga déjà ni ngay réagir yow tamit teel Moom ni mu gis nga daa jékki-jékki xëcc sa karaw gi. Moom tamit wax dëgg Yàlla mooy loolu, lu Yàlla xam doy na. Yow nga mer toj butéel bi, mooy loolu. Yéen ñaar bu ngeen doon sëy, kon cela veut dire néeg bi moom mu ne la tépp arrêt, yow it nga voilà, nga daal di koy saaj butéel bi.
Léegi daal ma bàyyi ko nii.
Collé, waa ji daal, il est vraiment très très réfléchi. Kii ku intelligent la, moo yey ñam ay tànkam. Na dem nga dem, na xooli keneen koo xamante ne dafay soumise moom ni mu ko bëggee noonu, mu façonné ko à sa manière. Bu gisee ne kii moom lii la bëgg ci jigéen, mu takk ko. Yow aussi nga xooli. Waaw.
Léegi bi ma ëmbalee, ma dem suñu kër, sama papa génnee ma. Te moom instant yi day topp say cas, parfois daf may wax say wax.
Waaw.
Léegi bi ñu ma génnewee, ma dem sama kër mbokk yi, amoon ay seex.
Toto, mon amour, merci beaucoup Toto, ma chérie, t'es adorable.
Léegi bi ma amee ay seex, seex yi des.
Ay seex?
Waaw.
Waaw.
Man avant boobu noonu, man jéem naa ko woo côté bu ne, mais moom jotuma ko woon daal, parce que lu fekkoon moom newutoon Sénégal.
Yeewu naa kay, luy loolu yow? Kaa yii dina am may nelaw. Kaa yii danga maa mës a gis ma nelaw ci kaa bu daas? Musta am. Ñàkk xorom rek ba mel ni bu ma la ko waxati. Bu leen fi yéegaat. Ma chérie. Là tu m'intéresses. Merci Toto, mon bébé, merci.
Bi ma amee seex, seex yi dañoo dellu.
Ah.
Seex yi dañoo dellu. Léegi nag par la suite ñëwaat na ci man, xamal ma ne dafa foogoon ne man bi ma ko dama ëmb, dama doon kaaf. Par la suite nekkutoon Sénégal, tout ça.
Merci.
Ñu commencé waat relation bi actuelle. Mais problème bi mooy que jàppal naa ko, bëgg naa ko, parce que bu dul dara maa ngi xalaat un jour ma amaat samay seex ak moom, je sais pas. Mais problème bi daal mooy.
Waa déedéet, waxuma loolu de. Seex yi moom lu leen delloo? Merci Toto, mon bébé.
Condition bi ma nekkoon moom baaxutoon rek.
Lii loolu?
Condition bi ma nekkoon moom baaxutoon, waaw, parce que.
Ah, bala sa papa génnee, foo nekkoon?
Voilà.
Kooku naan dafa xaaral yow, je te bloque. Mu naan ko yaa ñàkk jom. Yow yaa am jom yow. Ñeme ngeen xaste torop, sa gémmiñ gu buccaaral gii di mel ni tuunu fas ni imbécile. Mu naan ko yaa ñàkk jom. Yow Raja moom bloqué naa sa bun googu. Merci Toto. Mu naan ko yaa ñàkk jom. Kenn laaju la sa avis. Comme seetaan moo la fa andi woon, sa tuun gu forox googu bloqué naa ko. Soof ba bëgg a dee, mu naan ko yaa ñàkk jom. Doomaraam. Baal ma, ma chérie.
Léegi bi loolu yëpp amee, moom instant yi daf ne ma carrément que xamewu ko woon noonu, affaire yi noonu. Mi ngi bëgg a racheté wu, mi ngi waxaat ak man, ñuy déggante ci jàmm. Léegi ñaari problème moo fi nekk, mooy que man bëgg naa ko te bëgg naa nekk ak moom, te comme xës naa am ak moom ay doom, te xëj na doom yi taxawuñ sa, bëgg naa nekkaat ak moom continuellement. Mais sama papa xës na ma mere, loolu du problème. Peut-être dinaa demaat feneen amaat fa kii ne ñu maye ma, parce que ñun mën nañ, keneen mën na la maye daal ku dul sa papa.
Mais yow moom xanaa bëggul tuub?
Bëgg na tuub, mais xam nga affaire bi du nekkul moom, mais ñu ko la famille, tout ça.
Waaw.
Mais côté boobu bëgg na ko, mais xam naa ne daal day xalaat ay famille.
Non, mais yow li nga bëgg a def laa la bëgg a wan ne kii mënu laa takk, ma chérie. Ñun suñu diine accepté wul loolu.
Voilà, mais noonu nag.
Ah.
Mais man tamit instant yi dama siisu, dama bëggoon am ak moom beneen doom, nekk ak moom.
Kolle nag, Ki ma bloqué woon sànq noonu, mënoon naa ko fi bàyyi, parce que yow tam kenn waxula qu'est-ce qui se passe.
Bu ñu maye wut.
Ah, yow dangaa mën chaque fois rek ngay jox sa bopp ku góor ki nii rek, mu lay tëddee, di la tëddee, di la ëmbal di teg. Yow déjà ëmb nga ñaari seex. Ki ma bloqué noonu, xaama ñëw débloqué ko sérieusement, parce que lim la wax dëgg la. Lii mooy lan? Yow ëmbal nañ la benn yoon, maara subhanallah, Yàlla sauvé la, parce que sa doom yooyu mënoon nañ la bañ a bàyyi ginnaaw. Sérieusement, nañ waxante dëgg nag, bu caaxaan jeexee. Léegi yow nga dem ba amee ci problème, ñu génne la, dangaa dellu si waat seen kër?
Non, actuellement maa ngi foofu.
Yaa ngi fan nii yow, foo nekk?
Maa ngi ci benn village, damay bañ a joxe trop de détail.
Kan moo la accueillir foofu laa bëgg xam, ci kan nga nekk?
Sama mbokk yaay yi la naa nekk.
Yan condition nga nekkee foofu? Parce que nga ne loolu moo rey sa doom yi.
Non, parce que condition peut-être stress ak amour bi, gisoo kenn, ñu mere la, nga nekk ci àll bi, xam nga rek, ba pare fii nii hôpital yi day xaw a sori, condition yi du demee noonu.
Collé, gis nga waa ji bu la bëggoon dëgg dëgg dëgg, Dina tuub ñëw takk la, parce que loolu kese mooy obstacle bi. Pourquoi yow nga war a sac Collé, jaay ma guerre bi laa wax. Yow lan moo tax nga war a sacrifier sa tayle sa life yow pour moom? Yow rek yaay def effort, moom daal du def benn effort. Collé, lii lu mu doon? Ba pare nag, li ma gën a soof ci kaawu Collé bi mooy Collé moom daal lu dul di ëmb di teg, xalaatu ko ci boppam bi. Te problème yi mu nekk nii yépp, waa ji du lenn lum ci def. Collé, lu la waa ji defal?
Waaw, peut-être ba mu yëgee affaire yi moom, wax dëgg Yàlla racheté wu na, def na ay effort, yónnee xaalis, tout ça. Mu ne moom xameewu ko woon noonu en fait.
Mu ngi doon yónnee xaalis.
Waaw.
Lu tax bala sa waa kër yi génnee moom jëlu la? Parce que moo la ëmbal.
Parce que boobu noonu maa ngi koy woo, mais jotuma ko woon.
Comme par hasard.
Parce que nekkutoon Sénégal.
Waa ji daal, saa yu ma bëggee laalanteeg moom, portable bi du fay. Bu ma koy woo muy de laa deux fois du ko mës a sonné. Si maa ko fekkee nii laa koy duulee. Appel bi, Collé, dama ne jaay ma kii naa ko dóor de. Appel bi du mës a sonné deux fois. Benn yoon balaa sonnerie bi di jug sax, Yoro décroché na. Yoro daal, bu ma bëggee tëddee moom, il est disponible. Waaye Yoro, bu ma nekkee dans la M rek, Yoro nekku fi. Collé di ko dédouané noonu naan boobu am kiiwul woon, daa fekkoon mu xaw ma lan. Collé, ñaataat nga am?
22 ans.
22 ans. Collé, an sa yaay?
Sama yaay mi ngi fii.
Collé daal comme xar bu amul buum rek. Non, sérieusement, comme xar bu amul buum, di wër di jox sa bopp góor, di ñu lay ëmbal rek di teg, ëmb di teg, ëmb di teg. Mais non, mais ça va pas, hein. Collé, régler sa taat yi. Ah, yow kan kay defanteel sax moom bu doon gis na effort, yow dem nga ba jox ko sa bopp, ñu ne foofu ngay yem. Collé ne duma fi yem, foog ma maam ndax fasu course laa. Collé ne damay dem ci ba ku góor ki di ma tëddee ba ëmbal ma, xëy na bu ma ëmbalee dinañ ma ko may. Ba léegi waajur yi ne duñ ko may. Papa ji woon ko ne ah, dangaa dëgër bopp, kon léegi génnal sama kër comme amoo kilifa. Collé génn na, tey la waalo gën a aay. Mu nekk ci condition yu doy waar ba ñàkk ñaari doomam, du benn, ñaari doom la ñàkk. Waaye Collé daa mel ni loolu bëgg ju ko. Ba léegi Collé ngi insiste ci sëy boo xamante ne c'est peine perdue, ndax du am. Ndax waa ji moom diineem la gëm, ku nekk diineem la gëm. Ah, blâmew ma waa ji, ah, buggul génn ci diineem, jigéen jaralu ko ko. Wax na dëgg, wax na dëgg. Waaye yow tamit Collé, xamal luñ la waxul. Waa ji duñ la ko may, seen sëy c'est impossible, suñu diine accepté wu ko. Mais arrêtel Collé, ngay wër ñu lay ëmbal nii, di la ëmbal nii rek, mais kañ ngay arrêté nag yow? Ba pare li gën a ñàkk xorom ci genre cas yi mooy xolal day dem ba waa ji tax muy def yu doye di yi, parce que moom jàppee na boppam ne liir la te 22 ans la am. Kii boo ko nee jëkkër ngi nii, léegi mu ne la sët yaa ngi nii, waxuma la doom de, sët yaa ngi nii la la Collé di tegal. Muy wër di ëmb, xolal fii lay nekk ëmb fi 10 doom, 10 doom. Léegi nag waa ji bu demee ba takk jot, mu dem takk ji mbokkam. Looloo ci gën a ñàkk xorom ci kaa bi. Collé, réglé nga, réglé te nga bàyyi waa ji dem, nga dem toog sa kër yaay, demal nga baalu àq sa papa te nga delluwaat seen kër gii. Ndax yow moom ba ngaa génn seen kër rek nga mel ni ku tàggalikook sa sago. Wax nga dëgg de. Ay waay, dee leen ma ko teel a wax nag son bi.
Ay bis.
Xaaral ma dend ni de son bi, bu leen ma bàyyi ma teg ko ba muy waaj a jeex ngeen doog may ne son bi. Wooy yow xarit, xaaral ba ma déglu ba pare ma yokkaat son bi. Waxuma loolu de. Nga ne yow jabaru jàmbur fu mu ne nii, comme yow moom jëkkëru jàmbur yi lu ne def nañ la ko ci, waaye nga ne yow daal côté boobu moom doo ca wàcc.
Déglu rek, dama lay waaj expliquer li parce que alxuraan karim billaahi dëgg la, wallahi azim.
Waaw, ii man tam def naa lii te mënatuma yokk volume bi. Ah, sarab xoonu di Racky, lu xew?
Lii rek so bàyyi bi si di boolewul tudd sama, parce que sama papa moom day dof la, damay dóor la, damay dóor, waaye Yàlla baax na.
Am benn jot kii.
Nekk ak kenn.
Waaw.
Yaa ngi comprendre. Léegi nag may génn ak moom.
Léegi ma am ak moom doom.
Waaw.
Léegi nag si laay nekk ak moom sax, man sax woo naa la si beneen numéro boo xam ne du numéro Sénégal, foofu laa nekk léegi. Yaa ngi comprendre léegi.
Waaye yow kañ nga fi am doom yow?
Am naa doom.
Kii kañ la am doom xarit? Rokki foofu zirik ko. Xarit zirik ko foofu.
Wallaay am naa doom, mën naa la ko envoyé, wallaay am naa doom.
Kañ nga ëmb ba am doom yow?
Jëkk maay bi si boo tuddul woon sama tur ma wax la ki ma amal doom, looloo tax ma ñëw fii ci këru ki ma njëkkoon a joteel. Aawo bi moom laa amal doom.
Ah waaw, kon yees
moom instant yi jëkkër ji, moom instant yi jëkkër ji fase na ko moom.
Waaw.
Moom instant yi jëkkër ji fase na ko, xam naa su ma déggee dina woote waxati ma musiba rek, waaye damaa
Kooku du la may dara te loo ko may mu yóbbu ngewel. Aawo bi Ak kële femme mariée bi du ko may dara, du may dara Rokki, te lu ko Rokki may mu yóbbu ngewel, barke Rasulilaay.
na ko baat. Léegi moom jëkkër ji may na ko baat si kaa yi ñu doon woote fii di ko
Ñii nee nañ résumé kan Rokki mi mënuñu leen résumé kaam fii. Ña ma doon seetaan avant ñoo xam kuy Rokki, yéen ñu bees ñi mënu leen koo xam te mënuma kii moom bu may résumé ay kaawam, ay def-defam, fii lay fanaan. Ñi ko xam xam nañ ko, bàyyi foofu rek mu sedd xarit. Boo ko xamul rek bàyyi mu sedd, ñëwal.
Yaa ngi dégg. Léegi si la ba ma amee moom doom ba pare. Bi mu xamee ne damaa ëmb. Te déglu na suñu histoire yi nga xam ne woote nañ ci yow, ku ne di waxante lu ñaaw.
Waaw.
Mu dóor si jabar ji de, dóor ko ba mu bëgg a dee.
Eh?
Billaahi. Xam naa ma déggee ay waay maa mën a fen waaye garaaw. Léegi mu dóor ko ba bëgg a dee, may ko baatam.
6 millions.
Cecile ay doomam tee ko. Léegi man bi ma xamee ne dama ëmb ci la ma jox xaalis bu bari pour ma dem tukki. Léegi maa ngi nii dama nekk voyage nag.
Non, yeewu naa, yeewu naa man, kaa yi rek ñoo ma mën a yee. Luy loolu kaa bu
Waaye ba tey bàyyiwu ma de. Ma ñëw fii nag, ma ñëw gis keneen nag, beneen xale bu góor di génn ak moom di ko envoyé. Fi ne nii nag jabar jooju nag ndekete moo ma gën a bëy yu du aawa bee. Daf may chantage instant sama vidéo yi, xam nga kan da ka envoyé kenn kuy live ci TikTok bi, ku siiw maay bés barki Seydina Muhammad.
Ah.
Billahi. Xam nga yow doo bëgg ko tudd tur, waaye bi ki ko envoyé siiw na.
Non, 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 Bul tudd tuuru jàmm.
Waa xam naa ko, siiw na te xam naa ne dina ma yàq barki Seydina Muhammad.
Waaye yow Rocky, waxuma loolu de. Yow, à quel moment ngay envoyé ay vidéo yi nii kiiwu jàmbur, jëkkëru jàmbur?
Rek man maay bés man moom buñ man seetlu naa buñ nee cere ji saf na daalo rek ma envoyé la yu saf man toog ne.
Ba pare Rocky, yii nii foo ko jëndee, yii nga sol nii?
Yii nii sama benn yaay moo koy jaay.
Oui, ma ñi Bind tuur yëpp bloqué. Attends, je vais tous bu leen muté de, bàyyi leen, ñëpp laay bloqué ngir Yàlla rek, bu leen muté. Ñi bind tuur yëpp ñëpp laay bloqué.
Sama benn yaay moo koy jaay. Danga see bëgg.
Yow Rocky, bu ma la xëtee, bu leen leen muté, bàyyi leen ma bloqué leen gi. Ah, da ngeen a gaaw muté sama modératrice yi, bàyyi leen ma bloqué leen, bàyyi leen ma bloqué leen. Xam nga bloqué dafa métti, da ngay jékki-jékki rek gis live bi tëb, ngay laajte pourquoi da bloqué rek. Man mus nañ ma bloqué ci live, man mus nañ ma bloqué ci live de sama faux compte. Maa ñëw bind fa musiba rek mu tëbal Ma ak a saf sa xol bi day jeex ii.
Waaye maa des si leen laa lay ñaan. Xam naa aawa bu may coupé moom mu lay wax parce que wax naa kaaw, waaye na ma jéggal, na ma baal ne fi ne nii moom taluma ko, maa ngi si yeneen la ba Mooy dundaloo safara.
Rocky. Waxuma loolu de. Yow, ni ñu koy waxatee, yii nga def nii ba pare Rocky, est-ce que duñ la takk benn yoon, àdduna bi yépp noppalu?
Maa des si man bugguma sëy parce que xam nga nga dem sëy njëkkee gore duñ la may jàmm, man loo yooyu lay ragal.
Bàyyil jëkkëru jàmbur yi Rocky, jigu la, parce que ba nga ko dalee def ba léegi yow amoo ci lu la neex.
Benn yoon la am lu ma neex.
Aawo bële Ñëw na la sàcc Table yangoona bi nga ko fii ëpp làmmañ boobu benn la.
Mooy loolu.
Genre yi ñooy tooñ ba pare di am làmmañ.
Non, tooñu ma ko maay bés.
Rocky bii mooy Yaa ko tooñ yow, mu naan tooñu ma ko. Yow nga fekk jëkkëru jàmbur di liggéey ci kër, di ñëw di mindaantu ci kër, di nangu jëkkëru jàmbur ba pare ñëw ci live bi di ko ëpp làmmañ.
Jëkkër ji moo baaxul, mi ngi noonu dóor na ko ba bëgg a dee may ko baat. Mi ngi noonu dóor na ko bu bëggalee may ko baat, kon kooku jett sa yël dimbale naa ko waxal rek.
Waa léegi comme moom dóor nañ ko, yóbbu nañ ko ardo, léegi yow lu tax takkuñu la? Pourtant am nga ak moom doom, luy problème bi?
Am naa ak moom doom, mu paasal ma ma dem voyage, di ma fen chaque jour naan ma suba ma fekk si la, ginnaaw suba ma fekk si la. Te li may waxee yow nii, sama papa moom xamul ne man mi dama ëmboon ba may jóge foofu, sama am doom la yëg. Instant coupé tee rek
Sama papa rey ma.
Kii nee na lawbe la nag.
Di astaf ay waay, bàyyi leen li ngeen tab ngir Yàlla, bu leen ma capture ay.
Merci Kia. Kan mu naa ne yow de xam nga ne saa yoo fi duggee ñu capture la, xam nañ ne doo andi jàmm. Waaye wuy ma sa vidéo yi. Pourtant vidéo yi kiiwul de, parce que defoo ci taatu ne.
Maa wesi nag, waaye gis nga loolu, sama yaay bu ko gisee damay sama papa yow maa wesi sama papa woote rek laa def mu gudd bisaab ba ma jaar ci kaw pare-brise ba, barki Seydina Muhammad naanu.